دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
أمن تذكر جيران بالرسالة ماذا تدمعا جرى بالمولة بدمي.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
ما أعدم
الله موجودا وأوجد معدوم يا دواما ليس تنقصر.
صلاة
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق
كلهم. ما
أعدم الله
موجودا وأوجد
أوجد معدوم صلاة
دواما
ليس تنقصر. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
ما أعدم
الله
موجودا
وأوجد معدوم
صلاة
دواما ليس تنقصر. مولاي صل وسلم دائما على حبيبك خير الخلق
كلهم.
يا إلهي محمد رسول الله، صليا يا إلهي سيدنا محمد رسول الله، صليا يا إلهي محمد رسول الله.
عنا محمد
Suñu maam Seydi El Hadji Malick ne وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار في القدم.
الحمد لله. الحمد لله رب العالمين الذي
الله
خلق فسوى
الله
وقدر فهدى، وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. له الحمد وله الكبرياء في السماوات والأرض، وهو المدبر الخبير العليم. والصلاة والسلام دائمين متلازمين على سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وخلفائه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. ورضي الله عن تاج العارفين وممد كل أولياء الرحمن سيدي وشيخي ووسيلتي مولاي أحمد بن محمد التيجاني السالمي، سقانا الله من فيض بحر نوره الرضوان بأعظم الكؤوس والأواني، وأسكننا معه بدار التهاني. اللهم اغفر وارحم أموات المسلمين، اللهم اعف عنهم وعافهم ووسع نزلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki Wakaam, góor ak jigéen, mag ak ndaw, jullit ak ku dul jullit, ñu ngi nuyu ñépp, kenn ku ne ci sa tur ak ci sa sant. Ñu ngi jiital ci nuyoo bi a'imma yi ñu fi fekk yépp, jaare ko ci imaamu Mbul, mu yóbbaale géew mbooleem al a'imma wal ulama, teg ci loxoom baa ci loxo Xaaji Maas, nuyoo suñu wayjur, suñu xarit Alxaaji Malick Ndoye, ñaanal ko Yàlla wér ak gudd fan. Nuyu sëriñu daara yépp nag, nuyu surafa yi, waa kër yonent bi dëkk ci Wakaam, nuyu waa kër Cheikh Ahmad Bamba, waaye teg nuyoo boobu yépp ci loxo sang bi Mouhamad Nabi Guèye. Bi ma fiy ñëw, sama wayjur di ma fi andi, Alxaaji Xalifa Gay, ma fiy ñëwaat di fi ànd ak Chérif Thioune. Boobu xaw ma ni woon dinaa téye micro di wax bay wax ci Wakaam. Ma ñëw fekk fii sang bi Guèye, sang Mouhamad Seyni Guèye, fa tabarakallahu radiyallahu taala anhu wa ardaahu. Sama wayjur nuyoole maak moom, ni ko ñaanal ko, sama doom la, daara jëla jóge, dafa mokkal alquran, mu ngi jàng nangam ak nangam. Boobu xalaatuma ni dinaa téye micro, ndax jànguma woon ngir téye micro. Man dama doon jàng rek, ndax dañ ma forcé di ma jàngal, may jàng rek. Bu ma jàngul ñu duma ma, ma xam ni bu ma jàngul tey ma dee, may jàng. Chérif Thioune ma yore njabootam di leen jàngal, Mariama moomu ci la bokk, maa ko jàngal ba mu wàcce alquran ak ay rakkam. Moo ndeeti ma fii, mooy deuxième fois moo ma jëkk a yóbbu mosquée de la divinité, ñu ànd fa, mu waxtaan ak man ci lu bari. Booba it xalaatuma ni dinaa taxaw fii di wax. Yàlla di def di def ba xalaatuñu woon ni am at dina jot kenn du dem Màkka, Arafat du am. Loolu musu, loolu nit mënu ko woon a xalaat. Yàlla dogal mu am, ñuy xalaat fan la ñu war a mën a defee émission boo xam ni nit ki bu koy seetaan te xamul sax li ñuy wax, image bi dina ko jox Màkka. Man ak Chérif maa mi ngi ciy xalaat ba jàpp mosquée de la divinité, ñu waxtaan ceeg 2S, ñu may ñu ko, ñu woo ko moom sang Mouhamad Nabi Guèye, fa tabarakallahu, mu nangul ñu ko 100%. Kera Arafat bi ku ko seetaan da ngay jàpp ni ñu ngi Arafat, te la ñu fa ñaanoon nag Yàlla nangu na ko. Kon Mouhamad Nabi, ñu ngi lay ñaanalaat ñu nit, yal na Yàlla yokk sa fan, yokk sa wér. Sa toogaay bii du loo man du jot, déedéet, rusa dem rek bàyyi ñu fi, waaye ñun nag ñooy am xelu yeewi la, xamal la ni yeewi nañu la ci xol bu sedd guyu, ndax am na loo xamee ni bu la doyul ci teraanga dara du la doy. Yàlla na Yàlla sàmm. Nabila moom ku ci nekk rek ak ku ci nekkul yépp ab nabiyee nga, ndax qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum Allahu. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Nuyu monsieur le maire, dugg ci waxtaan bi. Abdoul Aziz, turam ak jëfam laa jëkk a xam ka jëmmam. Abdoul Aziz Gueye bi muy defar daara Oustaz Abdoulahi Gaye sama mag boobu, man xaw ma ko. Oustaz Abdoulaye Gaye ñimewu la wax nit ni diw moo defar daara ji, ndax daf ko ko tere, ni ko boo ko defee sama digganteeg yow fa lay dox. Ñun xamuñu turu ko defar, am na daal kuy defar daara ji. Fekk na daara ji ñu zenge, mu defar ko, macha Allah, def ko terrasse, def ca lu baree bare comme bëgg ko woon. Waaye man moom mënalul dara, ma wax ko rek te Yàlla tax, ndax wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Wóor na ma ni moment yooyu ku ko fekkoon ni ka ni nga doon meer mun la manul ne, ndax xam naa ne booba xalaatul politique. Kon loolu da ko def ngir Yàlla.
Kon loolu bu jamonoy dox ñu xam tur wi ba yàgg ñuy dajeek moom ba xëy ñu ni mooy meer. Hal jazaau l ihsaani illa al ihsaan. Ku def lu rafet rek Yàlla fay la lu rafet, Yàlla la Yàlla fay. Alquran ku ko teral Yàlla teral. Moo tax Wakaam bu ñu fi ñëwee, fa tabarakallahu, ñu nuyu tàggkat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alhaaji Maas wax na ko, du xam-xam, cofeel la rek, cofeel la, kenn xamul lan la. Waaye mbokk yi, dafay jot nag léeg-léeg ñuy waxtaan, parce que bi ñu tàntee tant bi, bu ñu ci defoon benn banderole bind ci tàkkusaanu reggae, ku romb ci tant bi nga liir tàkkusaanu reggae, nga jël sa siis nga toog, nga jekki-jekki dégg ñu tegal la Mbay Donde ba Abdou Aziz Mbaye ba Xaadim Gueye, boo ko waxee boo ko waxul sa yaakaar tas na. Waaye bu ñu tàntee tant bind spécial tàkkusaan daayira mutahabina fillahi Wakaam, animation Oustaz Tafsir Abdourahmane Gaye, nga jël sa siis toog, loo fi dégg ñu koy wax te déggagoo Tafsir Abdourahmane ak gaa yi di wax yonent bi, xamal ni du loolu ngay xaar. Kon nañuy bàyyi xel jotaay yi li waral ñu toog, ndax jot amul. Weer wii ñu ne weer la woo xamante ni, weer wii ñu ne weer la woo xamante ni ci la Yàlla subhaanahu wa taala teraloon sayyiduna Muhammad. Weer wii ñu ne coow li coow li coow li coow li coow li weer wii la. Xam nga lu ma bëgg a wax mooy loo mën a joxe azaka, joxe azaka te doo julli, doo jullit. Loo wax laa ilaha illallah, laa ilaha illallah te doo julli, doo jullit. Loo mën a woor, mën a woor te doo julli, doo jullit. Xoolal loo mën a dem Makka, mën a dem Makka te doo julli, doo jullit. Makka ku manul wàcc na la, koor ku manul wàcc na la, azaka ku manul wàcc na la, laa ilaha illallah ku manul a wax wàcc na la ci làmmiñ. Waaye julli moom ala kulli xaal amul ku muy wàcc. Kon moo tax nga doon jullit. Weer wii lañ ci jotoon julli bi xayri istinaadin, taxaw nii ni allahu akbar. Boo ko manul bi istinaadin nga wéeru, boo ko manul nga toog bi xayri istinaadin ci lu dul wéeru, boo manul nga toog bi istinaadin ci wéeru, boo manul da ngaa tëdd manoo toog, noo tëddee rek jullil. Julli julli ba ci nga ne ci xare di xeexal islam, ñu ne allahu akbar, allahu akbar, julli jot na, julli jot na. Yàlla ne bu leen àggale xare bi doog a julli, nekk leen ci xare bi di julli. Ñu ne Yàlla du ñuy def, mu ne xaaj leen équipe bi ñaar, nga ñiy julli ñiy xeex, ñay xeex bu ñu paree, ñiy julli bu ñu paree, ñëw jël jaas yi xeex ña leen julli, ndax waxtu yi bëgguma mu tardé. Ñu ne Yàlla bu ñu mënee groupe bi torop nag ba bu ñu ko xaajee ñu gañe ñu, mu ne nekk leen ci kaw fas yi, kaw gilleem yi, kaw mbaam yi, kaw baxla yi di julli. Moo Yàlla nu ñuy jullee? Mu ne même boo jubluwul penku, neel allahu akbar di gestu, boo gisee yéefar buy ñëw ne ko delli jaasi continuer bismillahi rahmaani rahim, kon julli du la wàcc. Muy salaatul xawf. Julli weer wii lañu ko am. Waaye nag lu waral ñuy julli, ndax am na ci ñun, ma ni l'islam daal, l'islam ñett yii la: al islaamu, al imaanu, al ihsaanu. Ihsaan mboolem taalibe cheikh bu cheikhuna Tijaani nangu sax taalibe yaa ngi ci al muhsinuuna, alladina taqaw walladina hum muhsinuuna. Iman nag mooy deuxième bi. Iman Yàlla ne subhanahu wa taala: innama almuminuuna alladina ida dukira allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkaluun. Gaa yi bank leen seen baaraam. Yàlla ne, Yàlla ne ñi tudd ñu gëm Yàlla. Mën nga dugg ci armée bi waaye doo garaade, doo na ko officier, mooy muslim, jullit nga. Tey jii bu ma ñëwee rek ni dama bëgg a dugg ci diine, Alaaji Maas ni ma tafsir da nga bëgg a dugg ci diine, ma ne ko waaw, mu ni ma léegi da ngay wax ashhadu an la ilaha illa allah Wa anna Muhammadan rasulullah. Ma ni ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Ñu duyal ma ndox, ma dem sangu. Ma na kuma sangu set mën na am ni ñu ko war a defee ci sunna, waaye ma tijji sas bi rek muy sotti, may bomb sama fépp mat na. Ndax faraidul xusli an niya la yéene, wa dal ko ak ragg, wal fawru ak gaaw, wal umumu ak fépp mat. Lii bu xësee mat rek mat na. Ma génn julli jot, ma nag maa tari dara, ma taxaw ci ginnaaw imaam mu julli rek ma génn, doon naa muslim. Mooy dugg naa ci armée bi, waaye nag garaadee bu ma. Yii nag bu ma ko gëmee nag, sama xol nangu ko, garaade naa, dugg naa officier. Mooy lan? Al imaanu billahi, ma xam ni Yàlla rek moo fi nekk di Yàlla. Wa malaayikati, ma gëm malaaka yi, kutubihi, ma gëm téere yi, rusulihi, ma gëm yonent yi, wal yawmil axiri, ma jëm bis bu mujj ba, wal qadari, ma gëm dogal bi, xayrihi wa sharrihi. Bu neexee ma xam ni Yàlla la, bu melee ne nii nit ma xam ni Yàlla la soob. Malaaka mu ne nga nangul ko mooy gëm. Barki démb accident dafa am, Yàlla leen Yàlla yërëm. Nee nañ ma démb am na, tey am na sax. War nañoo xool réew mi de. Gars yi def conseil ministériel, xaw ma nu ñu ko tudde daal, daje nañu daal ñoom gouvernement bi. Lu leen tax a daje mooy dañuy réunion pour accident yi. Ñii jiiñ ko pneu yi, ñii jiiñ ko porte bagage yi, ñii jiiñ ko banc traverse bi. Ma ne leen du ci kenn, xam ngeen kan la. Dawal bi daal ba accident di am, kooku moom mën ngoon koy jiiñ lu ne, waaye kanta bu dee moor yi te moor yee tax ngeen daje, du kenn, malakul mawti dong la. Te mënu leen a fexe ba du rey ñi mu war a rey bu heure ba jotee. Ma ni waaye tubaab bi toog ca satellite ba, ma toog sama kër soxla monsieur le maire, mu ne ma maa ngi Wakaam, ma ni ko yónnee ma sa position, mu yónnee ma position wa, ma génn kër maam Alaaji sama buntu kër, mu bindal ma ni fa monsieur le maire nekk nii pour nga àgg fa nangami minute la, ni ma jëlal yoon sàngam mooy bi gën a gaaw te gën a gàtt. May dem di dem, mu naan ma jàddal, tubaab bee wax de te rew fi de, jàddal, may jàdd ba yàgg mu naan ma jubalal nangami meetar, may jubal nangami kilomètre daw ko, may daw ba yàgg mu ni ma jàddal. Léeg-léeg ma réer, tubaab bi ni ma réer nga, wàññeekul, ma wàññeekuwaat, ma dem bay jub benn bula benn rond-point, mu ni ma rond-point ngi ci sa kanam, boo demee deuxième sortie bi wala troisième génnal. May dem topp tubaab bi mu may tegtal ca biir néegam, di ma tegtal, di ma tegtal, di ma tegtal, bari ma monsieur le maire mi ngay seet fii la ne, kër gaa ngi la féete ndeyjoor. Comme tubaab bee man loolu, Yàlla bu la soxlaa doo rëcc. Fooy jaar? Jaraaf, maa ngi leen di nuyu, baal leen ma de, def naa erreur de. Maa ngi lay ziyaara bu baax jaraaf, sama xarit. Xam nga wa min shiddati zuhuri xafaaw, lu la jege lool fàtte ko dalay yomb te daf ma jege. Yal na la Yàlla sàmm te yokk sa wér. Xam nga kooku du rëcc de. Yàlla ne qul inna al mawta alladi tafirruuna minhu fa innahu mulaqikum. Ñii ngeen di ñaanal dee bi ngeen di daw jarul daw, déedéet. Réunion yi ngeen di réunion pour accident yi bañ a am baax na de, waaye pour dee gi bañ a am, Yàlla nee na jaru ko. Xam nga lu tax? Yàlla ne boo toogee sax ni dematuma, dee foofa la lay fekk. Waa ji dafa seet si malakul mawti, di ko xool rek, malakul mawti di ko xool. Suleymaan, yonent Yàlla Suleymaan la waa ji seet si, fekk fa malakul mawti mu toog. Sang jërëjëf Guèye, Guèye, Guèye. Yonent Yàlla Suleymaan moom la malakul mawti seet si toog. Fi ñu toog di waxtaan, benn waay ñëw. Boo demee maas la ñëw seet si Suleymaan toog. Malakul mawti amatul soxla di fixé waa ji di ko xool rek. Waa ji ni yonent Yàlla Suleymaan, baal ma ma gis la. Suleymaan ñëw ne ko sa gan gi kan la? Mu ne ko kii malakul mawti turandoom la wala la? Mu ne ko non. Mu ne ko bu original bu dëggantaan bi la. Mu ne ko boobu la kay. Mu ne ko mais moom lu mu fi wut? Souleymane ne ko moom du fiy gëj, sama waay la, daf may fréquenté. Waa ji ne ko yow li Yàlla yor ci malaaka nga ba ñëpp jàpp agresseur bi, man moom dootuma la fréquenté. Waa ji wax loolu Souleymane.
Souleymane ni ko moom jotewul ak yow dara. Xoola, bu heure bi jotee mënu la fee bàyyi, mais bi heure bi jotul mënu laa yóbbu. Dinaa génn tuuti rek dellu si waat ci Souleymane pour ma nettali la rek téere yi ni ñuy jàngalee. Léeg-léeg malakul mawti dafa seet si benn waay, waa ji teral ko. Liste bi malakul mawti yor te war leen a rey, waa jee ne tête de liste. Malakul mawti ñu teral ko ba mu tedd, muy dallu. Waa ji tafu ko, jël liste bi, xool, gis ni mooy tête de liste. Mu ne comme man maay tête de liste te xam naa ni manumaa bañ a rey, nëgal ma gome sama bopp ci kaw, bind ko ci suuf. Mu gome boppam ci kaw, bind ko ci suuf. Bi mu teralee malakul mawti ba malakul mawti di war a dem, génne liste bi, ni ko teraanga ji nga ma defal moo tax yow laa waroon a jëkk a rey, mais comme am naa droit tàmbalee ci kaw, am droit tàmbalee ci suuf, baal ma tàmbalee ci suuf. Waa ji ni ko ëpp naa def, tàmbali ci tàmbali maa bi rek. Malakul mawti ni ko fu ma neex tàmbali maa la. Lan laa bëgg a jàngale? Fa ida jaa ajaluhum la yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuuna. Malakul mawti ci boppam, bu sa heure dee jotee, moom sax manu ko tardeel. Moom bu ko bëggee tardeel, manu ko tardeel. Waa ji ni Souleymane: génne ma dëkk bi. Yéen, tàkkusaan bi neex na de. Monsieur le maire nee na soirée bi ma naan génne ma dëkk bi. Yàlla boo ko ñàkk. Souleymane ni ko nu ma lay génnee dëkk bi? Mu ne ko am nga benn si jaara boo xam ni wali Souleymane riiha guduwuha shahrun wa rawaahuha shahrun wa asalna lahu ayna alqitri wa min aljinni man ya'malu bayna yadayhi bi idni rabbihi wa man yazigh minhum an amrina nudiqhu min adabi sair. Sadaqa allahu alazim. Souleymane amoon na benn jet privé pour nga dégg ko ca boobu jamono. Waa ji ni Souleymane: al ma sa jet privé bi rek, defal ma commande bi, mu jële ma Wakaam, wàcce ma ardu Zimzim. Booba da nga naan mooy Chine. Souleymane ni ko waaw, yow Sénégal gi ngay génn sori na di. Mu ne ko mani malakul mawti comme du fi jóg te yow fii nga dëkk, man damay tuxu Chine. Souleymane ni ko d'accord, abal ko jet privé bi. Déglul bu baax. Bi mu jëlee jet privé bi, dafa wàcc aéroport Chine, yem ci malakul mawti. Malakul mawti naan waa ji di ko xool naan ko yow loo may toppee? Malakul mawti du wax, jël ruu gi, waa ji daanu, mu dellu ñëw tàgge ko Souleymane. Souleymane ni ko waaw, moom foo ko rayee? Mu ni ko Chine laa ko rayee. Souleymane ni ko yow moom yow la doon daw ba dem Chine. Malakul mawti ni ko looloo ma jaaxaloon, ndax bi muy nekk Wakaam, minute yi des mu dee jaaxaloon na ma, te aw ma droit raye ko fu dul Chine. Moo tax bi mu nee damay génn rek, ma xam ne Chine la jëm, ma xaar ko fa, rey naa ko ba pare. Yàlla ne wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamuutu. Jarul daw ndax xamoo fan laa, kañ laa ak naka la. Ngeen defee ne bu ñu malakul mawti ni woon Serigne Mansour France laa koy xaar, dina dem. Waaye luñ ci man, bu jotee noo def dem fa mu doon. Kon faaw ñu bàyyi xel ni jullit dafay gëm Yàlla, gëm malaaka yi, waaye wa kutubihi. De pour nga doon ku gëm laa wax, ku gëm al mu'min, da ngay gëm tamit téere yi. Gars yi, ku ne na nangul moroomam. Xam nga réew mi lu ñu tardé, werante woo xam ni kenn du yey sa moroom. Tafsir Abdourahmane Gaye, man taalibe Cheikh, tariqa bi laa jël, loolu laay jëfandikoo. Taalibe Cheikh laa bëgg a doon. Xaw ma Cheikh nangul na maam déet. Ablaye Diop Bichri, ku ne xam na ni taalibe Xaadimu Rasuul, kenn mënu ko cee génne. Waaye baal leen ma, ma jël misaal. Duudu mi ab ibaadu la, amul sëriñ. Waaye ñun ñett du ñu ay ñetti jullit. Man nga defee ni nit mën na wax ba convaincre ma ba génne ma ci salaatul faatiha. Ablaye Diop Bichri, ku ko mën a génne ci Bàmba ji? Duudu mi, ku ko mën a wutloo sëriñ? Kenn ñu daje ni dañuy débat, man njëriñ leen débat boo xam ni kenn du génn, kenn du convaincre sa morom. Xam nga kon nu ñuy def? Nañ ko bàyyi ci Bàmba ji, bàyyi ma ci salaatul fatiha, bàyyi kii ci subhanallah. Bu ëllëgee lu waay am jël.
Boo ma nee sama Bàmba jee gën sa salaatul fatiha gi, indi fitna. Bu ma la nee salaatul fatiha gën subhanallah gi, fitna am. Te ñun ñëpp kat fële rek la ñu jëm. Gis nga murit bu fi wax ba tiijaan yëpp dem safara, billaay di nga wéet. Tiijaan bu fexe ba murit yëpp dem safara dem, billaay di nga wéet. Ibaadu bu fexe ba ku dul ibaadu rek doo dem àjjana, di nga wéet. Àjjana, xoolal, àjjana dafay neex sax, ñii di caaxaan sax am ci ñu ñëw dugg fa. Bu ñëpp mënul demit naan ñu ñëw, mënuñu koo fees. Yàlla boo ko ñàkkati jaraaf. Wa kutubihi mooy ku ne nga nangul ko la mu am. Wa rusulihi, Yàlla boo ko ñàkkati. Yaa faatu ba mi daan toog ci kanam, nii la daan def, ki ko remplacé nag fi mu toog baax na. Yaa faatu ba bu ngeen ko mënee jot, nee leen ko àjjana ka mu ne baax na, ki ko remplacé baax na. Maa ngi dem de, ah ma dem ah. Wa yawmil axiri, jullit daal, jullit daal, ma ni jullit ku gëm Yàlla laa waxuma jullit de, jullit daal ma ni boo ci génnee da ngay gëm Yàlla. Yàlla nag ne gëm bis bu mujj ba, waaye da ngay gëm alxadari xayrihi wa sarrihi, dogal bu neex ak bu naqari da nga koy gëm. Monsieur le maire, xam nga lu ñu tardeel mooy dañu dul nangu lu Yàlla def. Bari na lu ma ko nettali, dinaa ko nettali waat ndax jamono ko laaj. Sëriñ bi dafa ànd ak taalibeem di wàcc oto bi, taalibe bi di ko tëjal porte oto bi, képp baaraamu sëriñ, baaraam bi ni tipp dagg. Sëriñ bi ni ya yaay Faatu Ba, ndeysaan doomam a ngi nii, macha Allah, ay waay jële yaay Faatu Ba moom ah moom kenn la woon, tey am na 10 remplaçant. Yal na Yàlla yokk njéggalam ak yërmandeem ak ña ca des ñépp nag. Te ñii kat daawu ñu ñëw bi mu fi daan nekk de. Dem gi arrangé na ko moom ndax nga aljana, te aljana dàq fii. Waaye man it nag dem gi du dama ko ñaanoon de, waaye ñàkkuma arrangé. Moo tax bàyyi ku baax am solo. Booy def lu baax ba dem bàyyi ku baax, looloo def day yokk. Billaahi, yal na ko Yàlla xare aljana, moom ak ñi ñuy hommage ak ñépp nag. Maa ngi dem, bàyyi ma dem. Sarax yi sax bu ñu mënee xaar, ku demagul xaar, kuy dem nag mën nga koo joxe te dem. Mansour, yéen it bu ngeen di way, bu ñuy saraxe samay sarax la, maa ko denc lu dégg ngeen. Ma dem de, ah kon xaar li. Baaraamu sëriñ bi dagg na. Sëriñ bi ni ya, taalibe bi ni ko sëriñ loolaan ya, lii dafa gën ci yow, moo tax Yàlla def ko. Sëriñ bi ni kii dafa dof wala lu xew? Ay macha Allah, maamu Ablaye Ndiir sama daara la nekkoon. Ablaye Ndiir, yàlla na ko Yàlla sàmm. Mu ni kii dafa dof wala lu xew? Képp sama baaraam ba baaraam bi dagg, mu ni ma lii dafa gën. Sëriñ nu ñuy def? Mu ni nañ ko yóbbu ci kaso bi, tëj ko fa. Waa ji bi ñu koy tëj ci kaso bi, déglu li may jàngale. Bi ñuy tëj kaso bi, waa ji ni nee leen sëriñ merewuma ko de, lii mu ma def nii dafa gën ci man. Ñu ñëw wax ko sëriñ bi, sëriñ bi ni bàyyi leen ko fa, dina xam dafa gënam gënul. Waa jànga ca kaso ba, sëriñ baa ngi faj loxo. Jamonoy dox ba loxo sëriñ bi wér, waa jànga ca kaso ba. Sëriñ bi doxantu jaar Wakaam. Bi mu jaaree Wakaam, ñu nguufaan ko, xale yi jàpp sëriñ bi fu mu jëm. Ndekete jaraaf moo soxla ab sarax bu ñu war a jox géej gi, te ki ñu war a jox géej gi góor gu mel nii la, day silwise, sol dara joo xamee ni weex la, ñu ñaw ko ñaw bu jaune, mu sol mbaxane mu xonk, yore téléphone am, tege lay loxoom di ànd ak meer. Ñu ne sawaay la, nañ ko jël. Xale yi jàpp nañu ko. Fu mu jëm ci jaraaf? Jaraaf xool na ko, moo war a doon saraxu géej gi. Jaraaf nee na kii la. Tekki nañu ko. Jaraaf a ngi def ci moom yi mu war a def ci moom ngir mu dem géej. Bi muy xool ba tàllal loxo yi, gis baaraam bi dagg. Jaraaf ni ah, kii mënul doon saraxu géej ndax dafa am laago, baaraam bi daa dagg Te géej gi du jël sarax bu am laago. Nu ñuy def? Jaraaf ni bàyyi leen ko mu dem. Ñu bàyyi sëriñ bi mu jubali daara ja, tijji taalibe bi. Génnal yow, mënoo moo wax da nga am xam-xam. Taalibe bi ne ko lu fi indi affaire xam-xam? Mu ne ko yow ndekete nga tam boroom xam-xam nga. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko yaa ngi fàttali ko bi ngay dagg sama baaraam bi ma lay tëj. Mu ne ko waaw. Mu ne ko xam nga da nga waxoon dafa gën. Mu ne ko waaw. Mu ne ko billaahi ma ñàkk sama ndey dafa gën. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko jàpp nañ ma ba war ma yóbbu géej, baaraam bii moo ma musal. Mu ne ko aha. Mu ne ko yow lu taxoon biñ lay tëj nga ni dafa gën? Mu ne ko sëriñ, man dama xam ni lu Yàlla def rek dafa gën, ndax Yàlla du def dara ci hasard. Mu ne ko gisoo la ma doon wax dafa gën, xaw ma woon dara, mais tey maag yow foo mas di dem ñooy ànd, te bu ñu àndoon kera maag yow boo ma tëjul woon ñu ànd ma lay gunge, ñun ñaar la ñuy jàpp. Bu sa loxo daggee sama loxo daggul, yow da ngay sauvé, man ñu def ma ci géej gi. Yàlla mi dogal sa baaraam dagg ba nga sauvé, tëj ma ba ànduñu ma sauvé. Léegi Yàlla moom lu mu def dafa gën. Sëriñ, dafa am loo ma jàngaloon rek ma gëm ko te gëmoo ko. Yaa ma noon asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Yaa ma ni woon léeg-léeg ngeen bañ mbir fekk moo gën, léeg-léeg ngeen bëgg mbir fekk loolu gënul ci yéen, moo waral Yàlla defu ko. Sëriñ, xam nga ni bu may tëj buntu oto ak ni ma la gëmee, xam nga ni dagg sa baaraam taxul, waaye xam nga ni boo may tëj bañ ma taxul, sa xol a jóg rek. Nañu ànd te moytu Wakaam comme dañuy jàppe. Kon al imaanu bil qadari mooy da ngay gëm dogal bu ñëw, bu dee bu neex, bu melee neneen nga gëm ko. Yàlla ne ñooñu gëm nag, alladina ida dukira Allahu wajilat qulubuhum, mooy ñi nga xam ne bu ñu tuddee Yàlla seen xol yi yëngu. Tant bu mel nii ca 5 heures ba tey nit ñi toog di xaar baatu Yàlla. Boo nee Wakaam am na ñu gëm ñu mën koo nangu. Iza zukira Allahu wajilat qulubuhum, te kenn fayul kenn, kenn xottilul kenn, kenn joxul kenn t-shirt, kenn jox wutalul kenn kaar, ku ne yaa solal sa bopp, ñëwal sa bopp. Kon lan moo la indi? Mooy déglu Yàlla. Ida dukira Allahu wajilat qulubuhum. Ku gëm Yàlla daal, Yàlla ne du xàmmee sikaru Nabila ak sikaru Tiwaawan ak sikaru Njaasaan ak bu Canaba ak bu Laayeen. Moom daal muy dégg baatu laa ilaha illa Allah, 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 laa ilaha illa Allah. Baatu Allah mooy yëngal xol, xol bi day yëngu. Gaa yi booy dégg ñuy wax baatu Allah, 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 boo koy dégg te doo yëg dara ci sa xol, defaraatal sa ngëm, xam ni des na. Yàlla ne wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadatuhum imana. Yàlla ne way gëm yooyu daal bu ñuy jàng alquran ci ñoom da leen di dolli ngëm Yàlla. Maxtaar mii toog fii léegi, alquran ji mu fi jàng, ku ci sa ngëm Yàlla dolli kuwul, defaraatal sa ngëm, xam ni dese nga, sa batterie faible na. Waxuma baat bu neex bi kaar, waaye alquran ji rek. Ah, déggal aaya bi mu jàng: afaman yulqa fi nnaari xayrun am man yaati aminan yawma alqiyama i'malu ma shi'tum innahu bima ta'maluna basir. Ba mu àgg, même boo xamul lu muy firi, jàng mi rek war na am lu mu la dolli. Te xool leen alxuraan léegi fi ñu ko teg. Dee rek wala remaniement bi waaj a am, gaa yi wàcce lu kaamil. Waaye bu jàmm amee moom, démb woo nañ ma ci xew mu ma dem, ma dem ca xew ma toog, nit ñaa ngi toog yiw, imaam yeeg ñu nekk a ngi toog. Waaye gis nga bi ma toogee, ndekete sabar yaa ngi sama gannaaw. Billaahi, Te kiy def xew mi mag la moo xam ni li mu dund moom dootu ko dund. Gis nga bi ñu nee diw ba diw moomu di jóg, bi ñu dóoree rëng-rëng ci tama ju ndaw ji yuuxu yaa yaa ji. Ma ni xam nga xew mu tol nii, nit ñu yiw ñii toog ci, mu kallaf mu tol nii di ko def, ba ñu woowee diw mu mage mii, turu Yàlla tegu woon ci moo gënoon a rafet lii. Te loo ci man? Falaa toog ñuy tëgg di yuuxu ba timis jot ma jóg julli daw ñibbi. Loo ci man? Yàlla ne wa ala rabbihim yatawakkaluun. Ñi gëm, ñi gëm, ñi gëm daal ci Yàlla rek la ñuy wéeru. Gaay, koo fi wéeru ku dul Yàlla, billaay perte nga. Dama koy faral di wax lu bari, wax naa ko université, dinaa ko waxaat. Nee naa leen ànd yi fi àndoon yëpp ca jamonoy PS bi alternance amee tas na, ndax du Yàlla. Waaye bi Ablaye Wade toogee ba muy dem, ba Macky Sall di toog, daanaka coalition ba tas na. Bi Macky Sall toogee Bennoo ànd, bërki dem boo njaay fi mu ne nii Bennoo tàmbali naa tas. Yeewee bu jeexew, Yeewi fi mu ne tas na. Ñu baree ngay beru. Xam nga lu tax? Mooy ànd bi du Yàlla. Benn siis la, kenn na ciy toog. Ku ci toog ku ne, ñi taxaw siis bi la ñuy bàyyi xel. Kenn bëggul sa moroom toog ci bàyyi la. Ku ne yaa ngi lijjanti noo ci tooge. Ki ci toog bëggul a jóg dina leen mere. Yéen ñi bëgg a toog te nanguwul a jóg di ngeen ko mere, ànd bi du dem. Bu ànd bi dee Yàlla nag, ma ni ñaari misaal laa lay jox. Ana àndu Serigne Touba baak maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax tas na? Ana àndu maam Seydi Hadji Malick baak maam El Hadji Rawaan Ngom, ndax tas na? Ndax Yàllaa tax. Wa ala rabbihim yatawakkaluun. Yàlla boo ko ñàkkati. Kon ku gëm Yàlla, ku gëm Yàlla, ku muy àndal day ànd ak yow te Yàlla tax benn. Waaye ku gëm Yàlla, saa buy wakiirlu ci Yàlla rek lay wakiirlu, léppam ci Yàlla la koy fiir. Ma ni dinaa koy joxe misaal, waxoon naa ko jag saaw, dinaa ko waxaat. Bu ma wéeroo ci taabal ji nii, fàtte ni ci taabal ji laa wéeru, ñu doxe ma gannaaw rocc ci taabal ji, fu ma jëm? Damay daanu. Maam Alaaji Maalik ne fa yaa wayha faanin yashtaddu faaniya tamassak bi baaqin laysa anka yaxiibu. Maam Maodo ne ay waay yéem na ma, yéem na ma. Ñu ne ko Maodo lu la yéem? Mu ne toroxtaange gi nar a dal aji jeex, fekk kuy jeex ni moom mu wéeru ci gannaawam. Maire nii Yàlla na fi yàgg lool, projet yi Yàlla na àgg, waaye pal gi day jeex de. Non seulement pal gi day jeex, waaye Yàlla na yéex. Gannaaw bu dundee 100 at ak nangam daf fiy jóg de, Yàlla na ànd ak wér, day dem de. Boo jëlee sa lépp ni maire rek la, bu maire demee foo jëm? Maam Alaaji Maalik ni boo bañee nag, boo bañee daanu, ñu ne ko Maodo nu ñuy def? Mu ne àndal ak ñépp ngir Yàlla, waaye jëlal sa lépp nga dénk ko Yàlla. Wa ala rabbihim yatawakkaluun. Moo Yàlla ñooñu mooy ñan? Mu ne alladina yuqimuuna salata, mooy ñi nga xam ni dañuy àndandoo di julli. Gaa yi jullee ngoog moo gën a wóor ne bañ a julli. Ma ni waxuma ku dul julli da ngay dem safara. Man bu ma sañoon ñépp dem aljana, bu doon maa ko moom te ñépp xaj fa, na ñépp dem. Bu fekkente ni dem nañu te ñépp xajuñu fa, ñun ñuy julli, bu ñu demee ñu ñuul ñépp, kuy jullee ku dul julli na dem. Bu ñooñu demee ba pare ñu doog a seet nag kan moo dul dem. Waaye bu fekkente ni nag man moomuma safara tamit nag, Yàlla ma ni suñu borom subhanahu wa taala di julli moo gën a wóor bañ a julli. Yuqimuuna salaata, da ngay julli di ko def ca jàkka ja. Nee naa leen ko ni bu ñett amoon ñett am, ñett am te ñett amul, waxoo dëgg. Bu ñett amoon ñett du am. Maas dooma laaj yan ñett la. Benn bi jiitu mooy ku ni bu ma fekke woon jamono yonent bi dinaa ànd ak moom jàppale ko ci xare yi. Ñu noddu ci jàkka ji, mënoo dem julli ji te ngay góor. Boo fekkee woon xare doo dem, julli jee gën a yomb xare. Ma wax bu ñaareel bi, ku ne bu ma dundoon ak sama ndey ak sama baay dinaa leen teral. Dund ak sa taawu ndey ak sa taawu baay teraloo leen. Bu sa ndey ak sa baay doon dund fekke sa teraanga doo leen teral. Ku ndey ak baay rëcc, taawu baay ne fi, da nga koy dabu ci moom.
Ma dem bu ñetteel bi. Ku ni bu ma dolli woon di xale dinaa jàngi, am doom ju toll ci jàng te yóbbuwoo ko mu jàngi, boo dellu woon di xale it doo jàng, ndax lu la rëcc ci sa ndaw, boo amee doom ju ca toll da nga ko cay yóbbu. Yuqiimuuna salaata, julli. Maa ngi ñëw ci yéen laa jëm. Wa mimma razaqnaahum yunfiquun. Ma ni Yàlla ne ñooñu gëm Yàlla mooy ñi nga xam ni li ñu am dañ ciy joxe te Yàlla tax. Joxe. Moo tax man murid yi neex nañ ma torop. Xam nga lu tax? Mooy fexe nañu ba ñoom joxe ñu féetale leen ko. Ku la nuyu jox la sax ñu ni la ah da ngay nuyoo nuyoo murid. Ab tiijaana la jox de, waaye xoolal luñ koy wax, nuyoo murid ngay nuyoo. Xam nga loolu baax, fexe ba lu baax lu ne ñu jox la ko. Waay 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 waay, yow joxoon nga ma moo ne. La ilaha illallah. Ah, monsieur le maire, da ngay nuyoo nuyoo murid. Ah waay, Yàlla boo ko ñàkkati. Man looloo tax ngeen neex ma, man murid yi moom neexul ba neexul, mais da ngeen maa neex. Gisoo leen, ñoom dañuy wane seen bopp ñoom. Ah non, maa ngi naan di te Yàlla boo ko ñàkkati ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga ah, Maam Alaaji Mbay Jóob ndeysaan, moom it day am nañu ko remplacé ñu mat sëkk. Yal na Yàlla dolli njéggalam ak yërmandeem, yal na Yàlla taas ñu ci barkeem ak ñamu fa fekk ak ña ko fa fekk ñëpp. Kër Maam Mbay Jóob mooy kër Maam Seydi Hadji Malick ci Wakaam. Loolu xam naa ko, xam bu leer. Wa mimma razaqnaahum yunfiquuna. Lan laa bëgg a jàngale rek mooy dimbalee. E ci yéen laa jëm, damay ñëw léegi dugg ci yonent bi, Yàlla boo ko ñàkkati papa. Mais xam nga lu may bëgg a wax mooy ndekete yoo, ndekete yoo, réew mi, réew mi, réew mi, bu ñu dimbalantee coono bi dina wàññeeku. Yàlla boo ko ñàkkati. Réew mi am na xaalis de, billahi am na xaalis. Xam nga luy problème? Yàlla boo ko ñàkkati. Xam nga luy problème mu réew mi? Waaw, nuyoo tiijaan bi. Non, tiijaan bi moo nuyoo nuyoo murit. Sañse tiijaan, nuyoo murit. Maas, Yàlla la Yàlla sàmm te aar la. Ku la gis xam ni sëñ Mansour rek nga bëgg. Ma ni am-am bi dafa génnul. Nii la, benn rond la. Ablaay mooy jox Samba, Samba jox Demba, Demba jox Remo, Remo jox Faatu, Faatu jox Xadija, Xadija joxaat Ablaay, Ablaay jox Samba, muy wër ci ñoom. Mais buñ ko tijji woon, boole ci Paate, boole ci Ibra, ngeen xam ni réew mi am na xaalis. Kon ku gëm Yàlla day dimbali ñi mu tane. Yàlla ne ulaayika humul muminuuna haqqan, ñoo ñooy ñi gëm Yàlla dëgg dëgg gëm Yàlla. Lahum darajaatun inda rabbihim, dañuy am garaat bu ñu demee ca seen boroom, wa maxfiratun, dañuy am njéggal, wa rizqun karim, dañuy am wërsëg wu tedd. Fu ñu jële wërsëg wa nag? Loolu ëllëg la. Yàlla jekke rek ni Israfil na jaam yi jóg, dama leen di àtte tey. Qaala qarinuhu haada ma ladayya atid, alqiya fi jahannama kulla kaffarin anid, mannaa'in lil xayri mu'tadin murib, alladi ja'ala ma'a Allahi ilahan axara fa alqiyaahu fi l-'adaabi shadiid. Qaala qariinuhu rabbana maa atghaytuhu walakin kaana fi dalaalin ba'iid. Qaala laa taxtasimuu ladayya wa qad qaddamtu ilaykum bil wa'iid. Maa yubaddalu al-qawlu ladayya wa maa ana bizallaamin lil abiid. Yawma yaquulu li jahannama hal imtala'at wa taquulu hal min maziid. Wa uzlifati al-jannatu lil muttaqiina ghayra ba'iid. Haadhaa maa tuu'aduuna likulli awwaabin hafiiz. Man xashiya arrahmana bilghaybi wa jaa'a biqalbin muniib. Udxuluuhaa bisalaam, dhaalika yawmul xuluud. Lahum maa yashaa'uuna fiihaa wa ladaynaa maziid. Jaam yi jóg. Yàlla ni laa taxtasimu ladayya, yéen a ngi xuloo de, seen ànd yi ngeen àndoon te Yàlla taxul, xuloo bi doy na, bu leen fi xuloo, coow li doy na, coow li doy na. Yal na Yàlla def mag booy ñu ngi lay jàngal lu baax ci xale na Yàlla sàmm. Coow li doy na, waxoon naa leen lépp, ngeen ne fi di def lu leen neex. Xam ngeen ni tey la tey. Yàlla ne ma jegeel, ma jegeel ñu baax ñi, ñu jegeel leen aljana, du leen sori. Naan leen hada ma tuaduuna li kulli awaabin xafiz. Lii moom la ñu leen digoon. Mooy Yàlla loolu ñan nga ko digoon? Mu ni man xashiya Rahman bil xaybi. Yéen ñi daan bàyyi seen kër ya, songu yoon weeg coono beeg xataay bi, toog ci tant yi ngir rasulillah. Waaye Yàlla lii nga ñuy jox aljana, mu ni déet, dama leen di dolli. Mooy Yàlla loo ñuy dolli lan la? Mu ne hada rasulullahi, yonent Yàlla Muhammad nga ne sallallahu alayhi wa sallam.
صلى